Noonu ngay jàkkaarloo moom fee.
Man noonu lay Jàkkaarloog moom fii nii, voilà.
Maa ngi koy ziyaare, di ko jox wàcc waayam bu wér.
Jërëjëf.
Ziyaare gaa yëpp rek, jërëjëf.
Jërëjëf Lamine Daaru. Moom nag mooy suñu gan, ñu war a waxtaanee ponk yu bëree bëri ñeel actualité bi lee. Xam ngeen ni depuis démb ak léegi, du mën a sax démb, depuis bërki démb ak léegi, tension bi xaw na monté lool. Foo laal ci réew mi, ci wàllu politique ma ngay yëngu, ci wàllu économie, ci wàllu justice, yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Alors la ñu koy tàmbalee très rapidement, ndax tension bi nii maa ngi koy wax sànq rek ci ba ñuy ubbi. C'est un peu compliqué, ndax waroon nañuy yegg si fii tey ci diggante le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, buñ ko doon jàngat ca ba ñuy door ba tey ñu yegg si au pouvoir?
Waaw, jërëjëf Alburax, question bi nga indi lu ama am solo la. Est-ce que waroon nañu agsi fii? Man ma jàpp ne waruñu fi woon a agsi, parce que man bi may wateel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama bokkoon ci ñi jàpp ne bu lépp loo xam ne yëkkati na ko, wala lépp loo xam ne balay yëkkati dara da ci déggoo ak président Ousmane Sonko doo koo yëkkati. Ma jàpp ne moom moo waroon a nekk premier conseiller boo xamante si nii lépp lu muy def da ciy déggoo ak moom, su ci àndee mu def ko, su ci àndut mu def ko.
Très bien.
Kon su yegsee fii rek, damay jàpp ne njuum tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, ndax foofu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du moom choisirul boppam ne candidat la.
Oui.
Amul woon ambition présidentielle. Nit moo amoon ambition présidentielle, ay saay-saay nekk fi dóor ko ay galgal, kooku waroon a mën a def leneen loo xamante si ni tey su ko defee parti bi du accès au pouvoir. Waaye kooku jël pouvoir yi nga xamante si nii moom mënoon na koo am, waaye mu sowe projet bi ngir jaar jox ko président Bassirou Diomaye Faye ngir mu sowe projet bi.
Très bien.
Ndax le président Ousmane Sonko fi mu tolloon bi muy jox président Bassirou Diomaye Faye pour mu doon candidat, Karim Wade toll na fa te joxuñu kenn ci waa PDS mu dem.
Oui.
Khalifa Sall toll na fa te joxuñu ci kenn ci waa PDS ñu dem. Foofu nag bi fa président Ousmane Sonko tollee, moom daa joxoñ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko yaay doon sunu candidat. Bi mu koy joxoñ, président Bassirou Diomaye Faye ëpp fi xam-xam, président Bassirou Diomaye Faye gënta sonn kenn ci biir Pastef.
Oui.
Président Bassirou Diomaye Faye dàqul gënta rafet kenn ci biir Pastef. Waaye président Ousmane Sonko moom moo ko tànn, patriote yi ànd ci joxoñ boobu. Kon patriote yi bi ñuy jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président Ousmane Sonko moo leen ko joxoñ, ab joxoñ lañ tànn.
Très bien.
Moo waral ñuy wax Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Comprendre nga? Le président Ousmane Sonko seede ci moom ay kàddu yu rafet. Kon suñu yegsee fii rek, man damay jàpp ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Président Ousmane Sonko peut-être mën naa am na ci responsabilité.
Oui.
Parce que li may wax njuumte la, moom mooy bu nee bi nga nekkee opposition, kii moo doon xëcc ak yow, maanaam su ngeen dee wax benn affaire, moom mooy ñëw bañ cee ànd. Kon kooku bu nekkee président, noonu mu doon doxaleeg yow, nu ko gën a garaaw lay doxaleeg yow. Mais peut-être président Ousmane Sonko moom jàppoon na ne mbir yu du àgg foofu. Te man jàpp naa ne ak fun ak ba fan mun ak ba fun mën a jëm ak ba fun mën a jëm laa wax. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko, ndax xam nga lu tax?
Oui.
Mënta am ku ëpp président Ousmane Sonko, mënta am ku ëpp njariñ président Ousmane Sonko ci moom.
Très bien.
Bépp nit boo xamante si nii ak lu mu la mën a dig, mënu la koo jox te président Ousmane Sonko àndu ci, ndax guddi yi ñu toll suñ borom moo ko def, moo ko teg fii ci Sénégal.
Oui.
Képp koo xam ne da nga fiy takk ndombal tànkam, le président Ousmane Sonko da ci dugal loxoom, ndombal tànk loolu doo ko mën a sotti. Waaw, parce que ay nit yoo xamante si nii mënuñoo jàll parrainage, suñ taxawee na dañ lay jox am réew, boo dee borom xel war ngaa xam ne dañ lay nax, parce que ñi la war a ñi nga xam ne ñoo war a accompagner pour jox la ay mandat pour taxaw la, ñooñu mënuñoo taxaw seen bopp ci ay ci parrainage ne dañ lay joxum réew.
Daa am ñu jóg pour xalal yoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, gis nga ko kay, gis nga ay Abdourahmane Diouf lan la wax?
As mooy Diomaye.
Waaw, Diomaye mooy as.
Oui.
Kañ la ko doon?
Barki démb.
Barki démboo Njaay. Bi àll bi xatee, laax bi tàng, kan moo doonoon Jomaay?
Sonko.
Sonko.
Oui.
Léegi nag yoon wi daa leer. Yoon wi bu leeree, bu neexee aas mu ne mooy Jomaay, bu neexee Jomaay mu ne mooy aas. Mais bi fi gaynde yi nekkee, bukki yi nekk fi, xaaxaam bi nekk fi, fetal nekk fi, kaso nekk fi, boobu Sonko rek mooy Jomaay.
Mais est-ce que lii tamit nekkul seen fautif par exemple? Ndax on se rappelle très bien Abdourahmane Diouf la mu doon wax Ousmane Sonko, Mimi Touré kazalika. Tey bu ngeen jëlee boole leen seen biir, est-ce que li xew nii yépp amu leen ci part de responsabilité?
Waaw, moom laa dama ne la part de responsabilité am nañ ko ci.
Oui.
Parce que man li ma gëm te yàgg koo gëm, moom mooy gis nga booy xeex ba gañe, booy gouverner ñi nga àndaloon di xeex ngay gouverner. Man loolu laa gëm de.
Très bien.
État parti man moom laa gëm. Ma jàpp ne Pastef poste de responsabilité yim njëkk a jox Abdourahmane Diouf njoomte da cee am. Bam placé ay nitam. Poste yooyu ñu ko jox, saa bu ci amee doole, dooleem jooju du dem fenn fudut ci kaw Pastef.
Très bien.
Te looloo am tey. Parce que jàpp na ne takku na ba dëgër. Waaye maa ngi koy wax ne jàppoo ci dara. Téyewoo ci dara. Te bala ñu koy xam élection jot. Bu élection jotee ñu xam ne kenn rek moo mën a woote muy Sonko. Kenn rek moo mën a wate muy Sonko. La Baye Mbaye Peex waxoon ne yaar yi Sonko ci man muy wate ak woote. Sonko rek a ci man. Fi mu ne nii nag élection amul, comme neex man ngaa nekk ci géew bi di wax. Waaye bu élection jotee ñu xam ne ñoom ñëpp duñ ay góor.
Sonko mën na woote, mën na woote.
Waaw.
Mën na voter, mën na woote.
Waaw.
Waaye nag buñ fàtte que Bassirou moom mooy jël décret.
Waaw. Waaw, mais décret watee koy indi.
Oui. Oui.
Bu ñu watewut doo jël décret. Xëy xëy rek na lay ñu teg ko ci palais bi muy jël décret. Dafa am ay nit yu sacrifié wu faatu.
Très bien.
Am ay nit yu dem kaso mu bokk ci. Am nit yu exilé wu. Ay nit nekk ci terrain bi di ko jaayante. Mandat bii mu yor balaa muy génn prison am na ñu tàmbalee campagne. Karawaan bi ñu yoroon fii ñun Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass, may jaar foofu di profito di ñaanal sëñ Mara Niass.
Dina ñëw ci moom incha Allah.
Waaw. Fekk nañu tàmbalee campagne. Dem nañ Mbuur toj ko booba, dugg Ndakaaru toj fépp. Bi ñu toll extension tali bu mag ci lañ ñu informé ne président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñu ngi génn, ñu doog a tourner caravane bi jublu Cap Manuel. Mën leen gunge ba pare dañoo tàmbaliwaat campagne bi. Kon Diomaye li mu yor mbooloo mu déterminé moo ko jox. Mbooloo président Ousmane Sonko moo ko jox. Ay nit yoo xamante si ni ne noo dégg waxi président Ousmane Sonko ba nangu joxoñ ba ñoo ko jox, mais du boppam.
Du boppam.
Ndax ca la ko jiitu mu doon wutal boppam, ba mu demee ñaari yoon élection fa mu dëkk, juddoo fa, màgge fa, yaroo fa, dañ koo gañee.
Oui.
Sàkkul nañ ko maire yi mënu ko faa am.
Ca Njaga ñaaw.
Ñu wutal ko député mënu ko faa am. Ci la président Ousmane Sonko nag takku wutal ko président jox ko ko. Kon ndëgër laayam président Ousmane Sonko la. Ki ko bëgg président Ousmane Sonko la. Ki ko fonk président Ousmane Sonko la. Gëm naa ne ki gën a bëgg Jomaay ci Sénégal mooy président Ousmane Sonko. Parce que moo ko defal lu ko kenn mënalut. Te lii mu am ñii ko topp di ko jay, buñ ko yoroon tolloon fa président Ousmane Sonko tolloon duñ ko jox Jomaay. Duñ ko ko jox. Te yéene wuñ ko ko woon. Jomaay dañ ko topp naan amul charisme.
Oui.
Ñun patriote ñu fexe ba def ci moom charisme.
Amul élégance.
Amul élégance, ñu fexe ba def ci moom élégance.
Mënul sañse.
Mënul sañse, ñu def ci moom mën a sañse.
Mënul njaab.
Mënul njaab, ñu def ci moom mën a njaab. Kooku luñ ko deseel alburaax?
Dara.
Kooku deseeluñ ko dara. Bu doon ab bébé bu xiiboon la, ñu jël ko, jël suñu ay ruy di ko ko sol ba mu taxaw.
Oui.
Léegi nag ñépp ko bëgg a jur. Waaw, tey la neex.
Alors ñooñu Mimi Touré da cee bokk.
Waaw, man gëm naa ko.
Bu ñu fàttalikoo tuuti ci ginnaaw, ndax fàtte xaju fi ci ay jamono. La mu daan yëkkati di ko teg ci seen parti, rawatina seen njiit. Tey bu ñu demee mu mel ni ku gën a jege sax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que Ousmane Sonko.
Waaw, loolu xam nga loolu dafa metti.
Oui.
Maanaam amul kenn koo xamante si nii war ngaa mën a gën a jege président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam loolu su amee daa tegewul fenn, looloy dëgg.
Lii mu def nii, lu mu ci jublu barki démb? Nga taxaw félicité Aïda Mbodj, nga xëy dindi Aïda teg Mimi.
Ah, mais peut-être jaxase. Waaw, mais dama ne loolu peut-être liñ ci jublu mënoo koo comprendre.
Oui.
Parce que leetar boo xamante si nii yow win fal yaa ko dugal ci ab groupe WhatsApp. Yaa ngi mel ne ku naan félicité leen ma, fal nañ ma. Buñ la falee damaa defe ne dafa am fu mu war a jaar. Te yow ki la fal waru laa fal. Ndax la Sonko waxoon Bart da ko war a wax Jomaay ne ko doo leader. Du leader. Waaw. Te am na loo xam ne weddi sa bopp la. Mënoo dem ci parti bi nga bokk nga démissionné ci instance yi liñ la joxoon ngir bañ a jaxase ndombal tànk njiitu réew mi ak politique.
Oui.
Ba pare bëgg a dugg ci ab coalition di fa def ak a dindi. Loolu da ngay weddi sa bopp. Xaw ma dégg nga li ma la wax, xaw ma déggoo ko.
Dégg naa bu baax, jógee Pastef di dooleel coalition Diomaye.
Waaw, bëgg waaw, mais léegi yow kon la nga bàyyi, pourquoi nga di ko bàyyi? Kon kay jëru woon ngay bàyyi poste bi nga bàyyi. Bu fekkee yow Pastef poste bi nga fi yoroon da ngay bañ a jaxase président gi ak parti bi. Léegi waaye bëgg ngaa jaxase président gi ak coalition bi. Maanaam doonul woon jor kon ngay démissionné fee. Beneen bi ci topp daa fekk ñu sos Jomaay président. Yàlla daa tombe mu tudd Jomaay président rek. Waaye bu fekkoon Abbas lañ fal, Abbas président lay tudd. Bu fekkoon Birame Souleye lañ tànn, Birame Souleye président lay tudd. Bu fekkoon Waly Diouf Bodiang lañ fal, Waly Diouf Bodiang président lay tudd. Kon coalition gi moomu ko, parti bi jiitewu ko, dub leader. Leader yi ñooy fal ak a folli. Ki ko teg ci pale bi moo teg Aïda Mbodj ci bopp coalition bi. Aïda moo jiite coalition Diomaye, gisagun lu koy dindi ndax moom la nu président Ousmane Sonko wax le 8 te waxaatuñu leneen.
Mimi de mi ngi doxal moom.
Fan la doxal?
Te dégg naa sax groupe WhatsApp ba génn na fa.
Waaw, ku génn ca groupe WhatsApp ba looy doxal? Groupe WhatsApp ba xanaa coalition Diomaye taxu koo jóg. Lu mu moom loolu rek wane na ne démissionné na ndax groupe WhatsApp ba mosu caa wax. Dégg naa keroog la ca mës a dugal mbir. Waaw, keroog la ca mës a dugal mbir. Man képp koo xamante si nii suñ lañ bëtee say mbir fekk ci nga mas a wax lu ñaaw président Ousmane Sonko safoo ma, su may waxtaan ak yow sax daay maslaa nii rek, mais àggoo ci man fenn. Noonu la demee.
Très bien. Alors lan moo war a doon dëgg-dëgg seen taxawaay, vous en tant que militant sympathisant, ba lii nga xam ne mi ngi raam bañ a yegg ci ñag bi?
Waaw, ñun li di war a doon suñ taxawaay mooy topp président Ousmane Sonko, tàmbalee ci moom, yam ci moom, bañ a wut benn leader, parce que fii benn leader rek moo fi am muy président Ousmane Sonko.
Oui.
Ñi ci des ñëpp duñ leader. Waaw, kenn du ci leader, ci kaw ba ci suuf nag. Koo jàpp ne waxuma ko rek moom laa jiital. Benn leader fi am muy président Ousmane Sonko, moom la ñëpp topp. Waaw, moom lañ war a topp, dëgmal ko. Lu ñuy wax nañ ci boole 2029.
2029 sori na nag.
2029 soriwut.
Sori na de. Ñu ngi 2025.
3 at la. 3 at a ci des.
Oui.
3 at yooyu xanaa danañ préparer suñ candidat, parce que 2027 dañoo war a jël maire yëpp. Ginnaaw ba ensemble bi teg nañ ci loxo maire Dakar, téye nañ ko en attendant 2027 ñu war a téye ville yëpp ak maire yëpp jëm 2029.
Est-ce que dina yomb bu fekkee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi fi ba léegi? Ndax bu ñu fàttali ko tuuti rabat d'arrêt bi.
Waaw.
Waaw. Ba koy
Non, Diomaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Oui.
Loolu sax lu doy waar la sëñ bi maanaam.
Lu doy waar la de.
Maanaam ñuy wax ci Sonko ñu naan ndax dina yomb bu fi président ba bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi fi. Loolu lu xoromu la. Loolu lu ruslu la. Loolu lu gàccawu la.
Warul woon yegg si foofu de quand même.
Non, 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 warul woon a dem sax ñuy xalaat naan président Ousmane Sonko dina bokk am du bokk. Te man ñi naan du bokk ñépp seen xel yi moo nëx, seen xel yi moo bon. Ndax rabat d'arrêt c'est pas suspensif.
Professeur.
Waaw, te bi nga xamante si ni mbir yi définitif na ci la président Ousmane Sonko nekk député. Xanaa dañoo fàtte ne ba léegi député la, dafa suspendre am kéem. Kon fu mu jaar ba bokk? Conseil constitutionnel Bi walidee candidat wu député am ñeme naa ñëw weddi boppam 2029 naan ko mënoo bokk. Fan la koy teg? Xanaa du ko teg ci atteb Mame Mbaye Niang bii nga xam ne amnistie nañ ko ba mu jàll. Xanaa ñu ubbiwaat ko ndax fait nouveau dafa am. Te saa bu fait nouveau amee dañoo war a ubbiwaat ndax rapport ba gars yi atte woon mu amul, rapport baa ngi ci taabali premier ministre.
Ah.
Kon dañoo war a attewaat.
Te nii moom mooy premier ministre.
Waaw, kon dañoo war a attewaat normalement. Kon loolu ñu bàyyi ko xel parce que dama jàpp ne toog ba heure bii sax di wax ay yooyu ay gàcce la, gàcce la, gàcce gënu koo rëy, Yàlla xam na ko. Moo tax
Très bien. Alors moom, oui, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaanuñu ko Yàlla, par exemple tey bu demoon ba bàyyi Ousmane Sonko premier ministre, lan moo ko ci mën a fekk?
booy boo ñu gën a takku gën a taxaw. Waaw, mais ñun bu bàyyi woon premier ministre Ousmane Sonko moom moo ciy sonn.
Moom
Waaw, fan lay gouverner?
ci réew mi xanaa.
Ah, man de gisuma ko parce que fu mu taxaw di wax du saf nit ñi. Jomaay bu safee nit ñi rek président Ousmane Sonko la, ndax moo ko fekk kenn xamu ko, mu fexe ñépp xam ko, Sénégal, Afrique, àdduna ñépp xam ko. Àdduna ni ñuy ndamoo ak li ñu jàppe Sénégal lépp moom mooy Jomaay mii Sonko joxoñ. Kon su bàyyee président Ousmane Sonko boppam la bàyyee. Du tee ñun li ñuy wut muy Pastef ba 2050 loolu kenn mënu koo dindi. Waaw, ndax bu dee parti politique amu ko, bu dee base amu ko, amuti nit.
Coalition Diomaye ngi fi.
Amuti nit di coalition Diomaye ku fa ne?
Mimi.
Mimi man fu mu dëkk, ban base la yor?
Grand Yoff.
Grand Yoff la dem ñu duma ko, mu dem Kaolack ñu duma ko, fu mu dëkk léegi? Sacré-Cœur laa dégg la nëbbutu ci. Ak kan ku nekk coalition moo fa ne te génn na ci kii ba groupe WhatsApp ba génn na ci.
Bougane Génn na.
Fu mu nekk léegi daa créé beneen. Ah déet, damaa am ne yow nan la lay faleen nga lay yaa jiite coalition bi ngay génn ci groupe WhatsApp bi, lan moo tax mu génn ca? Daa dégg lu ko neexut xanaa. Ah, dama jàpp ne président coalition waroo génn ci ab groupe WhatsApp.
Maa ngi gis yenn ci ay réaction bu ci mel ne bu Bassirou Kébé. Nee na moom j'ai honte, maanaam dafa rus ko en fait.
Waaw.
Ci lii am nii.
Waaw, léegi lii nii ku ci rusut li nga ma laaj nii léegi nii ne ma ndax dina yomb ci Sonko mu doon candidat 2029 bu dee président Bassirou Diomaye Faye mi ngi fi ba 2029. Xam nga loolu dafa ruslu. Ki nga xam ne yow moom moo la joxoñ ba nga am li nga doon, ba nga doon li nga doon. Léegi nit ñi di laaj ba xam yow tànk yaa ngi fi ndax dina doon candidat, te yow nga ne 10 ans yaa ngi koy jéem a fal mënoo ko, moom ci 10 fan mu fal la, nga ne la nga doon def pour fal ko ba léegi bàyyiwoo ko. Léegi moom danoon wax ba xam pal gi mu ko doon jéem a fal da koo ba wala bawu ko, parce que bi mu mujjee jàkkaarloog loolu la ñu wax ne siège bi bu mu ko piis na ne ko jàkk te xool ko. Su ko mënoon a jël jox ko ko da koy jox. Te jàpp naa ne xanaa ci loolu la nekk ba léegi.
Moo ko wax.
Yii yëpp damaa jàpp ne ay rumeur la rek, amut.
Ba ci li Ahmed Aïdara wax sànq que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa recevoir général Moussa Fall, Mamadou Mokhtar Cissé.
Waaye yooyu yëpp gëwuma ko. Ah, gëwuma ko man de ba keroog ma koy gis. Gëwuma ko.
Oui, bu amee ëllëg lan mooy doon seen taxawaay?
Bu amee ëllëg, man taxawaay bi may am moom mooy toujours man maa ngi lii ñëw ci côté président Ousmane Sonko parce que moom laa faral, faraluma keneen.
Oui.
Man Sonko rek laa faral, faraluma keneen. Koo gis ma ànd ak moom dama jàpp ne daa ànd ak Sonko ma ànd ak moom.
Très bien.
Mais man su ma àndee ak yow tey, yow Alburax, ñu dox ñaari paa fii nga wan ne ma àndoog Sonko, lu ma la mën a yoreeloon ci ruus teg naa ko fa, wan naa la ginnaaw dem xool yi ñu ànd ak Sonko, ànd ak Sonko. Man Sonko rek, Sonko rek. Décret yi ci àdduna yépp yépp su ma ko Jomaay doon jox te àndut ak Sonko bëgguma.
Waaw.
Barke Alxuraan, bu ma doon def ministre te àndut ak Sonko bëgguma, bu ma doon defu député te àndut ak Sonko bëgguma, bu ma doon defu PCA te àndut ak Sonko bëgguma, bu doon jël milliards yi Sénégal yépp di ma ko jox te àndut ak Sonko bëgguma.
Sonko rek.
Sonko rek, parce que dama gëm ne mooy defar Sénégal. Amul génn kuréel goo xam ne nii man ngaa defar Sénégal te Sonko du ci bokk, parce que yéene ji mu am amuñu ko, njub gi mu am amuñu ko, ni mu bëggee Sénégal ñoom bëggewuñ ko Sénégal. Parce que Jaamu Yàlla la ko def. Loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu ko wax. Waaw, ne Sonko politique bi muy def jaamu Yàlla la ko def, te saa boo xëccoog moom, foo dem foo mën a ñëw, da nga ko fekk ci principe yi mu nekkoon mu taxaw ci. Te loolu nañ dem xool ba xam liñ nekkoon démb, Diomaye moo ci génn wala Sonko ci génn.
Très bien.
Sonko fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi. Keneen ku nekk ci leneen yaa nekk ci leneen. Moo tax ñun ñu nekk ci ginnaawam tey, nekk ci ginnaawam suba. Bu nee xonq na ñu ne curr, bu nee ñuul na ñu ne kukk, bu nee weex na ñu ne tàll. Amuñu bëgg, suñuy bëgg ak suñuy xalaat ak suñuy gis-gis lépp dugal nañ ko jox ko président Ousmane Sonko. Mooy décider, mooy tracé, mooy doxal, ñuy topp ci ginnaawam. Fii lañ ne, nekkuñ feneen. Fii ba 2029 nag, kum ne nu ba yaa baax baax nga, kum ne nu yaa bon bon nga, ak koo mën a doon. Amuñu xalaat.
Très bien.
Déggoo ñu ñuy wax xar yi lu ñuy xalaat, moo ñuy xalaatal. Amuñu gis-gis, moo ñuy gis, moo ñuy gisal, parce que gis-gisam doy nañu, xalaatam doy nañu, parce que bam nu dalee xalaatal ba léegi musuñoo xalaatal lu tegewul ci yoon, musuñoo xalaatal lu ñu amul ndam. Tant que le président Ousmane Sonko mi ngi ci yoon wi, ñu ànd ak moom, ñun dañuy am fit, parce que dañuy xam ne li ñu bëgg dañ koy am, mu neex ak mu naqari. Waaw, ak ku ci ànd ak ku ci àndut, ak pouvoir boo mën a am.
Très bien.
Moo tax gars yi nañ xool li ñuy dugg de. Waaw, li ñuy dugg nañ ko xool, nañ ko xool, ñoo xam ne ponkal yi ak gaynde yi ñu ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko.
Mais jàpp.